Jumaa Medina Baye boo duggaan rek mbaar yi ngay njëkk a jot ci couloir bi muy jaaykati kurus ak i téere ak ay sajaada. Loolu nag dëppoo ak jumaa bi ndax ñooñu di oyusi ci jumaa ji daan nañu ko soxla. Tey jii nag changement am ndax xarxanam bi fii ci fi nga xamante ni moom moo di saaxatul masjid, maanaam li nga xam ne mooy kuuru jumaa ji am na changement. Lu ko waral mooy ne alquranul karim bi nga xam ne moom mooy suñu dustuur, at bu jot fii ci Medina Baye dañ koy faral di jàng ay ati at bi ñu dooree dal lu mel noonu ci ndigalu ki nga xam ne mooy Mawlaay Xalifa Cheikh Mamadou Mahi ak ren ak ci ndimbalu ki nga xam ne moom moo di imam Cheikh Tidiane Ali Cissé. Ñu ngi fii ci fi nga xam ne mooy Medina Mawlana Cheikh di amal kaamil yooyu.
كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Lii mooy Medina Baye tey, mbedd boo jàng da nga gis ne mbooloo mu takku ñu ngi fa jaar. Benn ngay dem ci jumaa ji pour jàngi alxuraan wala nga fay jógee ngir rek dem dallu ji pour waajal dellusiwaat. Loolu nag lu muy tegtale moo ne fii ci Medina Baye ñëpp a ngi jëfee ndigal li nga xam ne moo tàbbi, te mooy rek amal rek njàngam alxuraan mu mag moomu ñuy amal at bu jot fii ci fi nga xam ne moom mooy pay bi, muy alxuraan joo xam ne nag yool bi dañ ko jox mbooleem sénégalais, rawatina Medina gi ñu dëkk ak fi nga xamante ni moom moo di Kaolack, waaye tamit bi sifati amma lil umma al islamiyya bi sifati xaasa, waaye rawatina itam li nga xamante ni moom moo di àdduna wërngël këpp, ndax alxuraan pour ñëpp la, pour fépp la, waaye itam pour bépp temps la itam. Voilà, Maadil Hadji Abdoulaye Niass mi nga xamante ni moom itam Bërëb la ci bërëb yi xam-xam yi, ndax fii la ñuy toggee xam-xam yàq ko ci biti. Mawlana Cheikh al Islam Baye radiyallahu anhu di ki ko fondé, ñoom it des suñ gannaaw mukk ci li nga xamante ni moom moo di kaamil boobu ne ñu ngi koy faral di amal di ko jàng at bu jot fii ci juma Mawlana Cheikh al Islam Baye radiyallahu anhu. Mais nag kaamil bi dañ ko yaatal, nekkul ci juma ji rek, mais ci yeneen i bërëb, surtout bërëb bu mel nii Mahadil Hadji Abdoulaye Niass. Ñoom it tas nañ li nga xam ne moom moo di seeni kaamil yu bëree bëri, séddale ko ci élèves yi. Kenn ku ci nekk ci ñi ngeen gis nii, feuille bu mu amee daf koy jàng 10 yoon. Loolu da ngay gis ne kon 10 kaamil rek la ci diir bu gàtt. Loolu nag su amee li muy tegtale mooy ne ndigal li nga xamante ni jub na bay ko ci Mawlaaya Khalifa Cheikh Mouhamed Mahi Ibrahim, ki nga xamante ni moom moo di imaamu ratib di imam Cheikh Tidiane Ali Cissé, moom it siwal ko, fësal ko. Fa tabarakallahu, ñi nga xamante ni ñoom ñooy journaliste yi, ñoom itam def li nga xam ne moom moo di seen warugar ci liggéey bu am solo bi. Moo tax tey ñu waaxul leen, ñëwal leen ba ci Mahadi Hadji Abdoulaye Niass pour rek ñu tamit ñu dig leen, jox leen li nga xamante ni mooy li fi xew ci muy njàngam kaamil bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi, fa tabarakallah, macha Allah. Jërë ngeen jëf.